Maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Fallou Mbacké, député, sëriñ ñaa ko Sëriñ Galas Kaltoom di suñ sëriñ, di siyaar Sëriñ Abdoulaye Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye, suñ xalifa mi ne ci terrasse bi, di ko ñaanal suñ borom yàgg fi lool te ànd ko wér. Ndax it nungu gum ko nungu moo tax mu mën a am nii, bu ne woon du fi am, du fi am. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi bu baax a baax. Di nuyu sëñ bi, di ko siyaar, di ko wax ne ko ñëw na kër maamam, waaye ñëw na këri taalibeem, ñëw kër waajuram it, di wax ne moom kër sëñ Touba gépp, Touba gépp ak bépp taalibeem sëñ Touba dafa am cër ci yow, ndax moo ni melawoo, waaye nag rawatina Lambaay gii, ndax li tax da koo séqoon ak suñu waajur wa te amuñ ku dut moom. Waaw, ndax cër bi ko Sëriñ Touba jox, jox na ko ko, ñaanal na ko. Te it sëñ Thierno Diouf Lambaye, damay wax ne xool mën a defar ak Sëriñ Touba, xool sëñ Thierno Diouf Lambaye doon na ci sëkk, te loolu wér na, leer na. Waaw, sëñ Galas, boo gisee ñu jàpp ko, kër gépp a ko jàpp, ndax dañoo xamoon nu mu séqe ak ku baax ki. Mas nañoo bëgg a jël mairie Mbàkke bii, bëgg koo jox, wala boog mairie Touba bi, mu dikk ci sëñ bi ci sama kanam. Bi mu dikkee, mu ne ko mën naa koo jot de. Sëñ bi ne ko dangay laaj ndigal wala dangay ñaanlu rek wala da nga ma koy yëgal? Mu ne ko loo ma ci digal it ma def ko. Mu ne ko bakko gënut ci yow. Ne ko danga li gën ci yow mi ngi ñëw, da nga am cër bu gën bii fuuf. Sëñ Galas ne ko suur naa ko. Waaw, wér na de, dafa am de ci kër gi. Sëñ Galas ne ko suur naa ko, fàtte naa ko, mel na ni musta am. Tey dootuma ko xool, dootuma ko lijjanti, te buñ ma ko joxoon sax ma gàntal ko. Daal di toog, waaye nag mu séq ak sëñ bi kóllëre. Bàcc Jóob, bu ma juumul, mi ngi ci jataay bi. Ñëw na fi fekk mu taw ba si wet waxtu wii, Yàlla si tooy, ñu daje ci buntu kër gi. Mu laaj ma jarbaatab sëñ bi Adama Gueye, du doomu soxna Asumati. Ma ne ko fii waxtu wi toll xalaat naa mu ñibbi, waaye mi ngi foon ci bëccëg ak taw bu siwet bii. Mu ne ma sëñ Fallou Mbàkke moo ma yónni woon ci sëñ bi, sëñ Thierno day def am mbay fële, commencé mbay ca ngay. Nee na mu yor saaku gerte kemb la, mu jox ko ku baax ki, ne ko dafa bëgg nga ñaanal ko lu mu ci amee mu barke te tonowu. Liggéeykat la na ko président xam mooy kan. Ñaanal ma lu mu ci am na barkeel te tonowu. Sëñ bi ñaan ci Yaasin, ñaan ci lu bare bare bare, fatoog gerte gi. Biñ paree, bàcc jub ak may dégg, mi ngi ci jataay bii. Sëñ bi na ko dana ër fa, dana naat, dana tonawu ci kàttan suñ borom tubarkàlla, te dana ko muurloo. Mu téye waaw, wér na de, lii la dund ku baax ki. Fii mu dugg day këram. Sëñ Galas, faaw ñu xam ne du politique ak campagne ak yooyu, moom surtout Sëriñ Touba la. Sëñ Fallou moo jur waajuram. Sëñ Thierno Diouf Lambaye nag, ku ne xam ne digganteem ak sëñ Fallou ci carrière ak këram gii ñu taxaw di wax, ci dogalub sëñ Fallou la ko sëñ Thierno moomee. Waaw, ci waaw, loolu dafa mat a xam. Waaye moom nag bi loolu yépp amee it, Yàlla boole ko ak sëriñ bi, mu jàpp ko, def ko waajur, def ko kilifa. Lépp lu muy def di ko yëgal, lu ko ci sëñ bi digal mu def ko. Moo tax Lambaay na xam ne Lambaay gépp a ngi ci gannaawam. Ñun moom lañ àndal, ku mu àndal yow lañ àndal. Waaw, moo wér de, sëñ Galas lañ àndal, moom ku mu àndal yow lañ àndal. Bu beroon yoonu boppam sax moom la ñu topp. Kon na sam xel dal ci yow, kër gii kërama. Gis nañ kilifa yim àndal, sëñ Jili bu sëñ Sam du la sëñ ñi kilifa yim àndal yëpp mënuñoo lim seeni tur. Sëñ Muntaxa nag day caatum kër gi, ni ngeen ko waxee. Dañuy wax ne am caat moom moo comme taaw ñooy gën a wex. Ah, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ah waaw, wér na. Sëñ Muntaxa lañ ko jox, tudde ko ko, mu nekk fa, mu yar ko. Ku na gis na vidéo yi ànd ak sëñ bi bi muy toll nii, waaye kenn ëpp ko fa cër nag, kenn yëbu ko. Ku sëñ bi gërëm la, ku sëñ bi bëgg mu di ko jege la. Du caaxaan fii, kenn du fi mbitin, ëttub góor Yàlla la. Waaye nag ki fi ñëw dafee sañ a ñëw, dafa ñëw këram, ñëw kër waajuram, fekk fi si ay taalubeem. Ñim fi fekk ñëpp ay taalubeem lañ. Kon lu sëñ bi bëgg ñi ngi ci gannaawam, ñi ngi ànd ak moom. Tey liggéey boobee ma doon wax ca ngay te di ko nettali, bi gerte ga ñoree ba pare, ñun waa Lambaay ñii lañ ko sas, lañ fa daj ñun ñëpp xam nañ. Dem nañ Xelkoom, dem nañ Kalière, dem nañ fu ne, waaye wane na ñaanu góor Yàlla nungu na, lañ daj ngay ku ne xam na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi yëkkati ay kàddu ndigal yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Serigne Galas Kalsoom Mbacké moom Cheikh Abdoulaye Bara. Mu ñëw fii tey ngir seet si barab bu tedd bii nga xam ne ku ne xam na cosaanul barab bi.
Sëriñ bi ñëw fi tey ànd ak délégation bu mag, mu mel ne sëriñ Abdou Khoudous Mbacké moom sëriñ Cheikhouna Abdou Lahad mi ngi jotaay bi, ak sëriñ Mourtada Lo di setu sëriñ Daam Abdourahmane Lo, sëriñ Jili Mbacké Samdu la mu ngi moom it mi ngi ci jotaay bi, sëriñ Jili Mbacké Pofdi ak mboolem ñi ñu àndal. Xam naa waxtu yi dafa xaw a xat, ñu bëri woon ay programme yu ñu war a dem, moo waral ñu xaaj programme bi détaché ko, ñenn ñi jaar nii ñun ñu mën a ñëw fii ngir ñëw ci jotaayu sëriñ Mountakha Diouf bi. Mu nekk barab boo xam ne sëriñ bi moo waroon a yëkkatil boppam ay kaddoom, waaye bi mu duggee ci biir kër gi dafa xalaat lu bëree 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 bëri ba ab jël sax xaw koo jàpp, looloo waral mu ne mënta yëkkati kaddu ci biir kër gi. Loolu nag firndeel na lu bëree bëri ci digganteem ak sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Mu doon loo xam ne mënees na cee seeral lu bëree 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 bëri, ndax taxawaay yi ak jëf ji ak taxawu bi lépp fi lañu fekk. Sëriñ bi bëggoon ko, bëggoon ko, bëggaloon ko boppam, doomoo woon ko itam nag. Waaye loolu lépp itam li ko may mooy xalbu salim bi ko yàlla dénk, ndax xolu xamsatu wasnin bu la ko yàlla dénkee, jotaay boo dem rek say bunt dafay tijjeeku, te loolu wane na ne barab bi buntam tijjeeku na fi. Looloo waral bi mu duggoo ci kër gi li mu njëkk a def mooy dafa jooy. Sëriñ bi yóbbu ko ci biir, sëriñ Mor Ablaye yóbbu ko ci biir néeg bi nga xam ne moo nekkoon néeg sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Mu toog fa, waaye ba mu fa toogee itam daanu gi it dafa gën a yokk, ndax dafa fàttaliku lu bëree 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 bëri. Sëriñ bi bàyyi woon ko, doomoo woon ko, bëggaloon ko boppam, daan ko woolu ci lu bëree bëri, daan ko ba mu ñëw muy yëkkati ay mbir yoo xam ne da koy yëkkati jox ko ko ne ko lii du ko dee ko jëfandikoo, boo ko dee jëfandikoo da nga gudd fan, da nga am barke te kenn du la raw ci dëkk bi. Te loolu war a ne ko sëñ Galas amul kenn kuy taxaw ci biir dëkk bi raw ko ci social, amul kenn kuy taxaw ci biir dëkk bi raw ko ci taxaw doomu aadama. Jëfam amul benn kër sëñ Touba jooy dem te doo fekk jëfi sëñ Galas, amul benn pencum doomi sëñ Touba mooy dem te doo fekk jëfi sëñ Galas. Ñi ko yàlla booleel politique boolewu ko ak ñoom, xolam moo ko boole ak nit ñi ak jikkoom ju rafet. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko waxoon ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalidal xalbi lan faddu min hawlik. Ni nga mel ba boo wootee ñu wuyu si la, du alal ju bëri, du juddu gu rafet, du xam-xam bu bëri, li la ko may mooy jikko ju rafet. Boo wootee ñu wuyu si la, boo santaane ñu jëfal la, boo yónnee ñu defal la, li la ko may mooy sa jikko ju rafet. Kon jikkoom day dellusiwaat la sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Abdou Lahad, faxal te raw am nga ak yóbbal fax ak raw a des, ngir baaxi mbokk dig yóbbal te it na it te ji sar. Itam jooju moo sabab mu ñëw fii jotaay bi. Bëgg nag li nga xam ne tege na ci noddam, muy loo xam ne président de la République monsieur Macky Sall moo ko woo ngir mu jàppale ko, def mu def ko tête de liste bu département bu Mbacké. Mu am ci ndigal nag ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax moom lépp lu muy def ci ndigal la koy defee. Laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Loolu sabab mu ñëw fii ngir tallal loxoom, bëgg ngeen jàppale ko ba lii nga xam ne am na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha am na ko, ay yaakaar ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha am ci moom, président de la République am ko ci moom, yaakaar jooju yàlla bu ko dara tas. Te yéen wane ngeen ko, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Diouf mii nii mu ñu tertoo rek wane na ni moom jël na décision fayal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha bor bi nga xam ne amee na ko ci diggante Macky Sall ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu nee dama amal président de la République bor, du alal ju muy yëkkat di ko jox, du kër yu mu koy tabaxal, lu dul dara, lu dul bor boobu dafa junj rek. Waaye ñun taalibe yi ñoo war a fayal Cheikh Mouhamadoul Mountakha bor bi nga xam ne amal na ko président de la République. Mooy suñu porte d'armée bi nga xam ne moom la ñu yàlla jagleel, muy suñu carte d'identité nationale. Nañu ko daas ba mu ñëw ba ñu xool kenn, ndax ñun ay espoir lañ war a doon ci Sénégal. Espoir yooyu le président de la République xam ba tax mu tànn ay ndaw yoo xam ne ku leen xool xool seen profil xam ne nii responsabilité yu rëy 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 lañ gàddu ci biir Touba. Liste boo xam ne kan moo ci nekk Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, doomi Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Liste boo xam ne kan moo ci nekk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, moom Cheikh Abdou Lamine Bara, moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam. Kooku yaakaar naa bu taxawee Assemblée nationale amul dara lu mu fay def loo xam ne méngoo wut ak li sëriñ bi bëgg, amul dara lu mu fay def loo xam ne méngoo wut ak li nga xam ne mag ñi bëggoon nañ ko. Kon daal Cheikh Abdou Mountakha, sëriñ bi nee na mi ngi feddali kóllëre gi, mi ngi feddali li nga xam ne moo dox digganteem ak suñu waajur wu tedd wa di sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Ñi ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas suñu ci barkeem. Xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk di sëriñ Modou Abdoulaye, suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wér te wéral cër yi ak mbooleem rakkam yëpp, ba liggéey bi nga xam ne Cheikh sëriñ Thierno Diouf Lambaye bàyyi woon na fi, ngeen taawu ko def ko ni ngeen ko bëggee ci doole Cheikhul Khadim mi nga xam ne amuñu dul moom. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan bu baax a baax suñu borom dool ñee defal tawfeex, te la nga xam ne moom la sëriñ Bay Jaxate ñaanaloon Cheikh Abdoul Fadal, daf ne ko woon bu ay jugee jëm ci ñun, Cheikh Fallou wëlbati ko, mbooleem lu jëm ci ñun ci ay na wëlbatiku, mboolem ku wopp na wér, mboolem ku ñàkk na am, bekkoor yi na ne mes ñu sant bay tariku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.